Le choc des guerriers, ce 31 décembre, mbokk yi, ñu ànd ci ak Ndiaye Production. Du xam ngeen Diop de borom sooy daanaan la, moom la Ndiaye Production jël daal di koy boole ak Caatu Ngéwél Mbayaar bi, di xale bu mën a bëre lool. Ñu boole ñaari guerrier, ñaari jàmbaar, ñaari ndaanaan ci bésu le 31 décembre ci Arène nationale.
Internautes yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daatu Moustarchidine Moustarchidaty, du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Di wax rek en route vers la nu mu tudd rek dimanche incha Allah ñu dem kër jëmb ziara ji ki nga xam te ne moom mooy Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, moom ak capitaine ak Mame Babacar, di ziar ñëpp, di wax ñëpp juma mubarak. Tey nag ñu ngi fii si écurie Dóor Dóoraat, ñoo seet si ki nga xam te ne moom mooy Zoss. Mais Zoss nag, le nouveau Zoss, parce que il a fait son retour. Su ñu nee nag il a fait son retour, mooy dafa bëreek Ada Fass, blessure nekkaat ci boppam, ñu créé waat nag beneen Dóor Dóoraat bu bees tàkk. Loolu tax tey ñu gis fi ñi nga xamante ne tey ci staff Zoss lañ nekk, ñoo xamante ne ñoom ñoo ko géré. Di nuyuwaat ñëpp ñu fi fekk, di ko bàyyi mu ñooñu dugg si waxtaan bi. Dóor Dóoraat.
Oui, maa lay fay Fatma. Maa ngi sant Yàlla ju Seydina sallallahu alayhi wa sallam, di sant samay waajur, Yàlla xare na àjjana, ak bépp waajur bu génn àdduna, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Di wax aussi ñi fi dese waajur, Yàlla suñu borom guddal seen fan te wér seen cër wér a wér, ndax waajur dafa am solo si doomu aadama. Di sant sama sëñ Moussa Nawel, vraiment di sant aussi staff Dóor Dóoraat bi yëpp, vraiment bàyyiwuma kenn. Sama jigéen Ndoura, xamante ni yàgg nañu, on a fait plus de 20 ans vraiment. Coach Dev, Doudou Malien, gars yëpp carré, vraiment mu nekk ñoo xamante ne aussi sonn nañ. Parcelle 1 ba 26, Fadia, Cambérène 2, Cité Douane, ak waa Cambérène 1 aussi, vraiment am seen fay daal. Vraiment di sant ñëpp, di gërëm ñëpp daal, di leen aussi remercier seen liggéey bu rafet bi ngeen di def.
Zoss, nuyoo bi am na solo, mais dañuy ñëw ci li nga xamante ni tey ñu gis ni Zoss dafa jóge ci ki nga xamante ni moom mooy ci Ada Fass. Ñu yaakaaroon Zoss day def stand by, ñu gis ni ba tey coow li di wéy la di am ci say combat. Zoss dafa defaat benn retour, indi defar staff bu bees wala ndax gis nañ tamit am na ñoo xamante ni gisuñu leen, coach Dev ñu ngi koy ziar bu wér a wér. Tey Zoss, loolu lan la?
Gisuñu leen fan?
Dafa am ñoo xamante ne dañ leen di gisaat, ñu defaat beneen retour. Zoss defaat beneen retour, lan la? Dafa amaat à chaque fois dañuy yaakaar ne Zoss day reculer, mais Zoss instant bi day gën a ñëw ci làmb.
Waaw, loolu mbiru Yàlla rek, parce que xam nga koo xamante ne xamoo fu mu jógee moom, gaañ nga bëggoo toll limite moom, da ngay sonal sa bopp rek, xam nga. Parce que ñun bi ñuy commencé yoruñu benn dërëm quoi, xam nga ay pauvre la ñu, on est né pauvre, tu vois, am saara from the bottom, I come from nothing, je partais de rien du tout. Tey mënuñ ñafe ba toll fi ñu toll ni si àdduna, nga bëgg a nekk di expliquer yoo xamante ne ñun gëmuñu yooyu. Lu ñu gëm mooy liggéey avancé, voilà.
Da nga bëri ak Ada Fass, commentaire yi bari, wax ji bari, ñu ne Zoss dafa war a bàyyi bëre te focus ci li nga xamante ne moom mooy ci boppam. Tey loolu noonu, après ñu gisaat yeneen combat, ñu ngi koy wax Zoss espoir yi fi nekk ak sa combat ak Moussa Ndoye, donte dinañ ci ñëw, mais loolu noonu lan la ak tamit mental bu fort bi Zoss am?
Mais dama ñoom xamuñu làmb, keroog lañ fi ñëw, am ñoom xam combat 2006 yi, xamuñu sax li xew. Fekk ña leen ba ñu doxee waxuñu, ñu ngi leen di boot. Loolu koo mën a expliquer lu may dégg wala Zoss dafa war a bàyyi làmb. Yow yaa may bàyyi loo làmb, ba ma bàyyi làmb da nga may jox leneen. Kan ngay bàyyi la million? Ah, làmb du ay 100 000, 200 000, ay millions la rek. Ba ma bàyyi la million, doo ma jox million. Il faut ñuy arrêté yi jotaay yi te xam ne ñun dañuy entraîner, ay mbër lañ. Voilà, man lu ma am bëre moo ma ko may, su ma amee tur bëre moo ma ko may, su ma may xaalis bëre moo ma ko may. Kon maa ngi sant bëre. Est yi dégg, ñu ngi entraîner te ku ne xam ne combat yi passé entraîner naa vraiment, liggéey naa, macha Allah, sant naa Yàlla ci loolu. Donc dernier moment la tolof tolof yi ñëw, tu vois, mënuma comprendre lan ak lan la, mais sant Yàlla, il fallait que ma defoon ma bëri woon rek sauver journée bi.
Kon ñu naan Zoss gëmul làmb, dafa ñëw pour xaalis, ndax bala muy entraîner dernier jour yi lay entraîner di xëbal gars yi, ndax parfois dañ naan Zoss du entraîner, mais loolu nan nga koy déggee?
Wel coach bi.
Coach des fois.
Non, loolu moom, loolu question boobu maa ngi koy tontu. Gis nga nit boo ko joxul dépense këram, bu ko bàyyiloo joobam quoi. Làmb ji lim si daj, man fekk naa Zoss fu ne, mais li mu daj ci làmb ji, làmb ji dafa indi làmb.
Kon mi ngi entraîner, mi ngi doon.
Sérieusement, mi entraîné si làmb ji sérieusement, mais loolu yéen te ngeen seen bët bi mu simmee ko. Xëy na Yàlla moo ñëw ak ay mbiram rek, mais kenn du ne Zoss entraîné wul.
Mais gëmul làmb bi, kon noo koy déggee?
Zoss yéen Zoss làmbam ji mu indi làmb. Làmb ji làmb la indi dëgg. Làmb dëgg la indi cosaanu séeréer dëgg. Waaw, xëy na Yàlla moo indi moo ñëw ak dogalam quoi, mais le meilleur reste à venir ah. Waaw, te yàggatul incha Allah.
Kon folklore bi ñuy wax, Zoss da koy def.
Ah kees wax na lépp, parce que wax ji moom jaru muy bëre, parce que jaru muy bëri, parce que boo duggee si làmb sumeeku ñi xam ne am nga état wala indiwoo état, vraiment loolu la rek. Mais wax ji moom franchement wax ji jaru ko quoi. Man moom ci entraînement ni démb rek waroon nga ñëw démb. Démb rek gisoo sama nopp bi. Démb dama contact ba ndengeeñaat defaat affaire xale yooyu ndengeeñ, xoolal sama nopp bi nu mu toll, gis nga. Démb rek ñu ngi fii contact yi métti, fii dañuy entraîné quoi, fii moom dóor dóoraat di wax bienvenue à Tafa Mbër vraiment. Voilà, léegi mi ngi dóor dóoraat. Voilà, Boy Ndiaye Giro Sera suba, yal na ko Yàlla may ndam incha Allah ci samedi bi. Boy Ndiaye dimanche, yal na ko Yàlla may ndam. Samedi aussi ñoom ñaar ñoo bokk jour, donc Yàlla na Yàlla may ndam ñoom ñaar ñëpp vraiment.
Mais Zoss, depuis ba nga defee sa retour ba pare, ñu bari dañ ne Zoss dafa xaw a limité. Limité bi mooy dafa am ñoo xamante ne da nga dooree woon ak ñoom ci làmb. Gis nañ léegi Parcelle, bien vrai que ne bari na ay écurie, mais benn écurie moo fi nekk boo xamante ni ñëpp dañuy dajaloo def contact affaire, mais Zoss dafa limité. Limité boobu nag moom moo tax sax ay combat am doo gis përi di ñëw affaire yooyu. Mais loolu nan nga koy déggee Zoss? Sànq dégg naa suma confrère bi ko wax, Zoss ak waa Jàmbaar lan la? Da nga amatu relation ak ñooñu wala relation bi dafa nekk loo xamante ni genre kii la rek, faxas faxas yooyu?
Non, amuñu problème. Jàmbaar ñun ci Jàmbaar lañ bokk, Jàmbaar ci Zoss la bokk. Kon bu doon dañuy am kii benn boy du jóge fi dem di contact yi foofu naa nangu lool.
Écurie fii ku fi ñemee am écurie, ginnaaw Yàlla Zoss la. Ba Parcelle di doon mbër dëgg, Pikine la ñu woon, ñu formé Rock Énergie. Yaa ngi dégg, ñu formé ko foofu, ñu indi Rock Énergie. Moom mësta bëgg coow, moom mi mësta bëgg coow. Bi kala ay kii ay yu sew sewaat di am ci la jóge fii di dem géej di entraîner. Mais Parcelle ku fi ñemee toog ba naan maa ngi yor écurie, sante ko Zoss, ndax Baabooy dafa ne woon écurie bi Pikine la koy yóbbu. Yaa ngi dégg, mu ne écurie bi du fi dem, si la jaayante indi ko Parcelle. Ñu naroon kii ndem si Yàlla si Demba Dia, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana. Kii dara la, lu mu am làmb la. Kon ku koy tere loolu làmb da ngaa xamut.
Kon siisu bi ñuy wax, Zoss du siisu.
Waaw, man siisu maa ngi yeneen level yooyu ay détail la si man. Nee naa la comme li mu doon wax nii tey, parce que mu ne am écurie laa wax di ba ñu am fit laa la grâce à man la, parce que gars yi ñemu ñoon Baboy. Baboy moom sarik la dañu nekkee booy daf ñu terroriser woon, mais daf voyage yi ma ne ñëw leen gaal la ñuy def première réunion, parce que boobu kenn sañul initiative jël def première réunion si këram, mais man maa ko def. Ñu mu tuddoon écurie Parcelle. Après nag ci la ñoom Xaadim Gadiaga gisee ak Demba Dia, après ñu tuddee ko Rock Énergie. Ne vraiment mu nekk lu nice, xam nga ñi rafetlu loolu yëpp. Boobu ndeysaan dem si Yàlla Moussa Dioum mi woon fii tam mu beru, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana vraiment. Donc ba tey moo jur lii yëpp, mais Yàlla xam ne gars yi samay gars yi lañ ko aw maa ñoom problème. Te nen waaw, man ke SCN bi du ma fa dem contact foofu sax.
Kon mën nga jàppale Modou Lo contact.
Mais bien sûr, Modou Lo sama frère la, sama gars la de, amuñu benn problème. Am na benn journal bind temps yii passé, man maa wax je m'en fous si combat Modou Lo, pour rek ma defaat réaction. Xool yëfu ma daan ñi ni jaaxal nañ ma, il faut ñu jaxase ñi ni ñu ne man maa wax je m'en fous ci ay affaire am. Pour la may wax loolu. Yéen ma ko dara lu ñaaw kooku te xolam moo rafet, waram xol bu rafet la.
Nga bëre Boy Niang, moom mu jël Boy Niang.
Waaw, ah ndam ndam rek daa may xalaat.
Mën nañoo xaar nga jox ko clé bi.
Mais bien sûr, Modou yow tamit Modou jinne la, Modou jinne la. Gisoo lu mu indi xanaa keroog? Waaw, loolu mu indi indiwul làmb, indiwul galaaj, indiwul dara. Loolu dafa rafet. Waaw, yàgg naa ko, yàgg naa ñëw du ma indi galaaj, waaye bu keroog moom moo ëpp.
Te moom nee na indi te neen takkul de.
Takkul dara.
Mais loolu noo gisee slogan boobu?
Non, loolu xam naa ko. Dama ne ah loolu naa takk benn rek ñëw taxaw. Comprendre loolu xam naa ko, mais ni mu ko defee aussi c'est la première fois, te ñi ngi xaar aussi mbër yi imité ko ci loolu.
Non, commencé nañ ko.
Am na ko ñu indi gars yi comme moom.
Gars yi neen léegi dañuy def kon Modou.
Mais gisoo ko dañ koy wax rek, mais gars yi ñemuñ lool, loolu ñu ko ñeme bëriwul de. Loolu sama saa yi ñoo ko sañ def. Waaw, te loolu xam naa ba def naag biir ñoom noonu laay def.
Mais moom Boy Niang, noo gisee combat boobu?
Non, combat bu neex la moom, franchement combat bu neex la. Voilà, Boy Niang aussi c'est un champion. Boo xoolee Gisoo kenn ko daan ba jaar ci kawam. Tu vois, voilà, c'est un grand champion. Mais xam nga Modou Lo dafa nekk mbër boo xamante ne kenn mënu koo natt. Voilà, mën na xeex, mën na bëre. Te Modou Lo ba léegi bëreem feeñul.
Ba léegi?
Ba léegi bëreem feeñul.
Ba tey bëreegul.
Ok, maa la ko wax, ba léegi bëreegul parce que làmb yenn technique du feeñ quoi, yenn technique du feeñ ci làmb. Mais buñ defoon mbapat nii nga woo Modou Lo, waa ngay xam nga nuy Modou Lo.
Kon Modou daal jàpp nga ne combat am ak Boy Niang, ndax comme li mu wax ni daan Ama moo gën a yomb Boy Niang, te yow bëri nga ak Boy Niang ba daan ko.
Ah, loolu la wax, daan Ama moo gën a yomb daan Boy Niang. Ok, non, moom parcelle la dëkk comme ñun, suñu rakk la, ndam rek lañ koy ñaanal. Mais nag li ci war a li ñu war a exprimer ci carrément, moom moo ko xam. Comprendre nga, moom moo mën wax carrément lii ak lii lay def, mais lu mu la wax tamit loolu kenn du ko dindi. Bu nee diw moo gën a yomb daan diw rek, xam na ko quoi.
D'accord, mais Zoss, ñu gis ni Zoss dafa amoon fu mu toll woon. Zoss ba woon le grand showman, borom sos soosaat, borom dóor dóoraat. Ñu gis Zoss, xale yi nekkoon ci làmb da nga leen a classé ak ñi nga bëree ba tey ñooy dégg daale. Ñu gisaat Zoss bii defaat retour, xàmmeewuñu Zoss. Zoss lan la? Zoss ci la nga daan nekk dañ cee nekkatul, wala favoriser wootu mystique bi, wala staff bi moo des, wala xel bi moo dalatul, lan la? Ndax Zoss bi ñu daan gis ba tey kenn gisatu ko ci durant ba nga ñëwaatee ba tey, lu xew différence?
Combat bi di ñëw, lu ñuy indi dañ ngeen ko xeeb. Def wax na ko le coach Def, combat bi indi nañu entraînement doole cosaan.
Mais xamante Zoss daan na bëre, même bu daanoo da ngay gis Zoss, Zoss mbër.
Ndam la ñu amul rek.
Mais Zoss bi ñu gis, est-ce que réellement li gars yi di wax tamit?
Bu daanoo gisoo Zoss mbër fa la nga bëgg a ndax ni may fekk tey ma laal ajuma bi nii.
Non, comme Zoss bi ñu daan gis, Zoss boo xam ne daan takk suuf dëkkante fii indi fi showman, Zoss bu bëree woon Siteu.
Affaire xale ngay def, xale, affaire xale. Munoo nekk xale ba pare nekk mag def fi fu xale. Loolu dañ ko def pour génn rek, mais munoo fi ne tamit di génn di xëppante suuf. Am na booy koy def, booy jël nañ relève bi, c'est tout.
Mais Zoss bi daan bëre di daan boobu ak ani Zoss boobu lan la Zoss amoon te
Yàlla la rek, yàlla rek, nañ ñaan yàlla bi di ñëw, yàlla may ñu ndam rek. Loolu la rek, ndam ndam rek. Gis nga yi ngay wax ni yëpp affaire victoire la rek, boo amee victoire yëpp ñu fàtte lépp.
Mais Zoss daanu nga, mais gis nañ espoir yi nag, espoir yi jug nañ de. Ñëpp ne Zoss, Zoss, Zoss porteur de bonheur nu mu tudd, dafa am chance pour tey koo bëreel dem wala lan la? Ndax gis nañ ni Pokola Balde, Liss Ndiago bëggoon na la, Thiatou Daouda Fall. Ñu gis tamit beneen combat boo xam te ni ci biir combat yi depuis daaw la woon ba tey mënul woon taxaw, mooy sa combat ak ki nga xam te ne moom mooy Moussa Ndoye. Sa combat ak Moussa Ndoye ba la ñoo ñëw espoir yi, combat boobu gis nañ critique yi bari na, Zoss bu mu ko jël, Moussa Ndoye ko mën, mais combat boobu nan nga ko gis?
Non, loolu moom xam nga benn instant dañoo xaw a contre Moussa Ndoye ci pet. Waaw si, parce que Moussa Ndoye bu jàppee ne boo daanee Zoss mel na nga daan nga ñi daan Zoss yëpp, xam nga doo koy yëkkati. Te buñ nee bay contre loolu rek, parce que ñoom yéenewuñ ko. Beneen bi tamit ñi ngi soxora encore Zoss, xam nga, pour mu dem jël ay boy wala maanaam seen calcul moo leen sonal ñun ñi xam nga baax. Donc seen genre calcul yooyu amul sens. Gis nga Fatma, ñun nee naa dañuy commencer zéro di liggéey, liggéey moo toll foofu rek. Mais boo fi nekkee yor loolu la mu bëgg tubéy di calculer nit ki.
Macha Allah.
Dama soof quoi.
Non boy yi, non boy boy.
Non.
Yaa gis boy yow sax jour ko daan ne Zoss.
Waaw, non, dañuy gis ne rek xam nga dañ naan Ada Fass fi mu jaar rek dañuy ñeneen war nañ fa mën a jaar, mais Ada Fass champion la. Xam nga vraiment booy la boo xamante ne nii, xam nga vraiment, xam nga dafa liggéey bu toll fi mu toll quoi. Xam nga dañ koy saluer si loolu. Te aussi combat yi bu leen fàttee gars yi ma jox xaalis. Waaw, jëluma booy yi nii pour jël de. Voilà, jàmbaar dañuy joxe xaalis bu weex taal. Waaw, ñu kontaan ma dugal sama poche, damay bëre.
Non, xaalis poche sa saag nga.
Ci saag laa indi def ci xaalis. Donc kenn ko ma bëgg a tëggal amu problème.
Mais booy yi nag.
Amu problème, nañ def xaalis bi saag bi rek ñëw.
Daouda Fall moom nee na Zoss rek.
Dégg ma ne nañ jël xaalis def ko saag rek ñëw. En tout cas du ma def dara. No fi may xee mooy. No fi may xee mooy du ma def dara du sama boy yi dégg naa ak ñoom. Parce que léegi bëggatuma jël combat xamante ne xam nga du ma ci waxtaan ak Giro Seras, du ma ci waxtaan ak Ñambaal, du ma, parce que tamit ama am na loo xamante ne nii dafa jar a sóoraale quoi. Comprendre nga, il faut nga bëree. Képp ku may bëreel du ma jël sama adversaire booy di bëree ñoom. Parce que boo xoolee la preuve tey Ada Fass bëriwul ak man, du Giro lay bëreel wala Ñambaal lay bëreel wala keneen ci équipe bi, loolu moo tax ma jël ko.
Loolu Tapha Ngom ma surtout Tapha Mbeur ñëw encore. Donc lépp lu may def, képp nga xamante ne adversaire Tapha Mbeur la, du ma ko laal.
Booy dégg ngeen.
Voilà, non, dañuy waxante dëgg rek.
Zoss kon
Nañu jaar, mais si.
Amati na ay ñeneen ñoom.
Mais si ba ngay jaar ci ba ngaa bëgg Zoss, ndax boo daanee Zoss kenn dootu la bañ. Ah, jeex na léegi, comme loolu la nag. Ah, sama dof yaa ngi fi. Waaw, maa ngi ay liet naa yoo xamante ne jaar leen fa ba pare, ñoo ñuy wax na ñëw jël, na ñëw jël gars yi fii. Te fii man maa naan booy fii, booy amu fi de. Fii benn booy nekk, ñëpp ay grand lañ léegi. Tapha Mbeur grand la, Ñang Baala grand la, Giro grand, ñoom ay grand lañ, booy fay ah booy yi. Aada booy bool gars yi ay grand lañ, amul fii xale. Zarko 2000, ah, Gaynde Waalo, Zos Casa, ah, fii ay ponk ay dof laa fi yor.
Ba pare yow sa buzz bi nag dafa gën a yokku de moom.
Macha Allah, macha Allah.
Gisoo loolu?
Macha Allah, macha Allah, macha Allah.
Gisoo loolu la?
Macha Allah, macha Allah.
Gisoo de ba tey, mais Zoss lan la loolu laal fari?
Macha Allah, macha Allah.
Si internet foo toll.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Man mosuma laal ay, man ay bayras lu ma ko sangoo.
Ah, beneen bi mooy gis nañ fan yi coach Bakary, di ko nuyu au passage, ah, génn def benn clash Zoss. Mais Zoss, lan mooy seen problème?
Kooku moom du ko tontu, ñun ñoo koy toog, ñun ñoo koy tontu ci technique, ñun ñoo koy tontu ci technique. Gis nga tey boo demee ba ne yow coach nga, ah waaw, defal ndànk, boo demee ba ne coach nga, ah, kenn xamul certification boo am, kenn xamul. Waaw, déglu ma rek, kenn xamul. Waaw, coach nga, mais kenn xamul certification. Waaw, gis nga coach da ngay discipliné, critique ñëpp a koy d'accord.
Mais problème bi lan la, fu mu jógee?
Problème bi fi mu jógee mooy lan? Gis nga tey jii, c'est pas la première fois ñun dañoo seetaan di seetaanaat di ko suivre. Nit mënoo jékki-jékki un beau jour rek nga créer sa site Lutte Motivation, génn di clash nit ñi. Comprendre li ma la wax? Nga génn di clash nit ñi. Tey jii ñun suñuy jël exemple yu baax, dañuy jël comme coach su Diaw, jël coach su Diallo, ñoo xamante ni ñoo xam ne ñi ngi Ñoo waaw.
Aay na de. Bakary am na mbër yu bari yoo xam te
Man musuma gis, man gis musuma, Fatma, man musuma gis athlète bu taxaw ne coach su Bakary moo ma yar, entraîné ma, musuma ko gis.
Ay champion.
Waaw, man musuma ko gis, man musuma ko gis. Tey jii moom en tant que coach, moom taxawaayam neneen la woon lu dul lii muy def. Critique ñëpp a koy accepter, ñun on accepte les critiques, mais à une autre manière tamit ak nooy critiquer quoi. Tey jii boo demee yow, comme li ma lay wax rek, boo nee coach nga, da nga war a discipliner quoi, di wax lu baax, di génne. Problème bi mooy lan? Day jël ay athlètes di leen tuutal. Loolu ça ne se fait pas, loolu ça ne se fait pas. Fii ay nit ñi ngi fi yor ay athlètes nekk à l'ombre, seen athlète génn di def ay performance, ñëpp duñ ko gis te kenn xamu leen.
Yéen classe ñëkkut a jóge fii.
Non, classe njëkkut a jógee fii. Fii amul fii loolu. Fii gars yi ñu fi ñu yar, ñu fi nekk dañ leen a yar. Ay nit ñu discipliné ñoo fi nekk. Moom di wax, moom nekkul moom mooy may Moussa Ndoye xaalis, nekkul moom mooy may Zoss xaalis, moom nekkul moom mooy may keneen ak keneen xaalis.
Est-ce que bëgg Zoss bu bëreeg booy rek?
Non, bos Zoss mook booy force nañuy bëre, mais du léegi quoi. Yenn booy yi nga tudd nii yëpp dinañ bëreeg Zoss, mais du léegi. Daa am ñoo xam te dañoo nekk si écurie bi, am ñoo xam te ne ñooy moromu booy yooyu. Tu vois, je veux dire, tey jii moom du tëb tëb, du booy boo xam da ngay tëb tëb rek jógee fële ne damay bëreeg Zoss. Loolu bu ko defee sax ñun ñoo ko dul nangu. Ndax dafa am ñoo xamante ne dañ fee nekk ay booy yoo xamante ne ñi ngi presque ñi ngi naan ñi ngi dugg porte des champions, ñu ngi fay bëgg a dugg. Waaw, tey jii boo nekkee coach, moom li ma koy wax rek mooy na defaraat toogaayam, xool li muy wax, mu bàyyi yenn critique yu mauvais yi muy def si nit ñi. Loolu ça ne se fait pas.
Critique du yokk gaay courage.
Mun na la yokk courage. Xam ban critique mooy yokk courage? Lii ngay def waroo ko def, defal nii, defal nii. Mais nit bul wax di oser le ton, di dépasser nit ñi. Am loo xam ni du di saaga, loolu du teggin. Fii déggoo li ma la, coach yu baax yi fii ñun ñëpp xamante nañ suñu biir. Fii am na coach yoo xamante ni li ñuy liggéey ñu ngi koy liggéey en l'ombre, seen athlète di génn def ay performance te kenn xamu leen. Ñi si xam bëri nañu quoi. Sëñ bi, bàyyil wax ji, wax ji ngay wax ni amul sens, nga bàyyi nit ñi liggéey.
Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Daa mel ni dóor dóoraat yow ci kii yi nga bokk de. Ci membre fondateur.
Waaw, man nag si membre de fondateur yi la bokk. Ba pare ñu bokk deret deret.
Deret moo la yëngal daal.
Deret moo ñu yëngal, te boo ko laalee mel na ñun laal nga ñu. Te dalay leer na moom combat bii mu jóge dañ koy sante Yàlla, dañ koy sante, ndax kii fi ñu ko fekk te lal hôpital, man mii maa ko ne ko jógal nga bëre, ndax lan sauver bis bi. Wallaay ne wala maa sauver bis bi, ndax jour boobu am na ku ñëw taxaw wax ma laalanteeg moom hôpital, laalanteeg moom hôpital, ma ne ma carrément kii tappale. Ma ne ko tappale du def ni ki téye yëkkati xaalisam bu bari jóge fii dem ba Amérique entraîné ji, Jugaat ñëw fii di entraîner, jug fajar, wàcc trois séances par jour. Kooku fowewul boppam, fowewul boppam. Yaa ngi dégg? Te li jot a am yëpp gis nañ ko. Yow nga def choc, ñu ne déetawaay, nga dem ba biir stade ñu dóor la dara, te fañ ko dóor fa mu jàppante loxo boobu fa lañ ko daane. Ada Fass moo la gënoon a xam ne ñi àndoon ak moom nii, Zoss bu jëluloon lii, wallahi Ada ay mbokkam daan ko yërëm.
Léegi lan lañ mën a xaar ci retour, beneen retour Zoss, ndax comme que Zoss néewlug la?
Parce que yàggatut, léegi rek incha Allah Zoss bi ngeen xamoon mooy ñëwaat soobee Yàlla.
Kon yow validé nga combat am ak Moussa Ndoye wala Mbaye Guy gi?
Non, mu ngi guy gi man Moussa Ndoye bu taxawee sax suba buñ ko joxul avance bi nañ ma ko jox ma téye ko. Wallahi.
Moussa Ndoye, est-ce que amoon loolu ko denc?
Moussa Ndoye su dee ñeme na, ñeme na te nee na lébu la, ñun séeréer lañ, na jël avance bi.
Mais Zoss, combat boobu du risque?
Ban risque?
Yaa ngi Moussa Ndoye.
Ban risque? Du risque waay.
Du risque.
Non, risque amul foofu.
Si Zoss ça décidé de. Zoss, loolu du risque. Non, Zoss nag maa ngi lay ziare Gambien.
Ban Gambien?
Nan la Gambien?
Malien.
Malien. Zoss ah moo am lépp. Malien, ay Gambien, ay Ivoirien, maa ngi lay ziar.
Maa lay telloo siyaar.
Yaa ngi am jàmm?
Waa, di la sant bu wér ak sa équipe.
Mais tey ngeen encadré Zoss nii di sot di ñu sot kay, lan la, lu xew?
Non, loolu ci démb la. Zoss ñu yar ba ñuy nekk bébé laa lay wax, ba toll nii ñu toll. Wallaahi lazim, ku dee ak sa bàmmeel.
Noo gisee Zoss?
Ah, nu ñuy gisee Zoss?
Ah, da ngeen di décider de.
Man coach Bakary sax laay waxaat.
Waaw, yow noo gisee Zoss nga may coach Bakary?
Non, ba jàgg Bakary sax, xaaral tuuti. Non, li laa bëgg woon gars yi rek. Gis nga lii. Nee na kii combattant la lii. Sénégalais jàpp kii combattant la.
Combattant la kay, kii taxaw taxaw ñi liggéey xaw ma kii bëgg.
Léegi à part lamb, à part combat bi, amul beneen combat bu muy génnee.
Dafa athlète sax.
Athlète na ñëw ma may ko chance.
Yëpp coach Bakary ne doom bu jigéen sax leen man.
Xam nga da nga bëgg a silib bu rouge. Ah, sa doom bi nag xoolal moo war a ñëw Sénégal ak yow nga xool.
Yow yaa doom bi, est-ce que doom ji mënu la?
Man. Barki salaatul fatiha, jàgg Bakary boo ñëwee Sénégal laa la wax, man ma noq la daan la. Barki Waaw, li muy wax sama grand moo ma neexul.
al def coach Bakary.
Waaw, di expliquer yoo xam ne nii xam nga kilifa du ko def, sportif du ko def, genre xam nga ku nekk responsable du ko def. Grand bi déjà ba meeram gaañoo yëkkati woo sa téléphone ne ko allo, xam nga masaw ko, comprendre nga, di dugg si ay détails yoo xam ne di jéem a jaxase Zoss ak Garga, te Garga mi ngi jàpp ñaamburam kuul kuulam, xam nga yow yaa simi ses responsable.
Nee na Garga la ko rusee de.
Bi nga rus Garga di saaga. Ah, seetaan nga ko wala ñaari yaay la wala ñett? Non, tontu ma. Benn la.
Yaay la.
Ah, noonu la demee nag. Boo amoon respect, wallahi lazim doo doxalee noonu. Mais peut-être Canada bi nga nekk la amoo xaalis.
Ah, am na xaalis de.
Wóor na Yàlla Zoss day dem di ñëw. Zoss bu ko neexoon suba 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 mu dem États-Unis def fa une semaine ñëwaat, te moom du ko def. Barki alxuraani karim, yow boo ñëwee Sénégal yow doo ko defati yow jàgg baag.
Bari moo leen di coaché de.
Kan?
Coach Bakary.
Waaw, nee ma diw.
Bari na de.
Waaye nee ma diw ak diw.
Bari na de.
Da nga naan diw.
Bari na de. Non, du ma tudd mais bari na de.
Moom xam lan lay coaché? Silib bi rouge rek lay coaché. Moom ak a bëgg silib bu rouge, wóor na Yàlla la.
Lan ngeen di reproché coach Bakary?
Amul luñ koy reproché, mooy maanaam genre. Toog naa ak Zoss. Barki alxuraani karim, mu woo Zoss. Zoss jëlu ko. Mu woowaat Zoss, Zoss jëlu ko, woo na ko ay 10 fois appel di ko enchaîné.
Ko doon wax.
Mais yow yaa ngi woo di ma wax, man jëluma la, doo dund sa dund, ma dund sama dund.
Est-ce que nekkul daa am lu mu gisoon rek?
Lan la gisoon?
Loolu yëpp kenn xamu ko.
Non, lan la gisoon? Loo gisoon waxal ba ngay woo Zoss jëlu la, peut-être loolu la siisu quoi, comprendre nga? Waaw, nga bàyyi waa parcelle nag, waa parcelle defuñu la waxuñu la. Parcelle benn bopp la, barki sëñ Fallou Mbacké, kenn du ko xar ñaar. Est-ce que yaa may dégg? Waaw, di bëggee mbëru parcelle yëpp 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 yëpp, fu ñu jublu yàlla na fa yiw Yàlla jublu ci barki alxuraan. Mbëru parcelle yi ku ci am combat yàlla na la Yàlla may ndam ci barki sëñ Fallou. Ci barki sëñ Fallou nag dogu naa ko, yàlla na leen Yàlla suturaal, defal leen ndam lu bari, waaw.
Mais Zoss, suba incha Allah revanche daa am. Giro Seras, Abou Ndiassé, Siteu Zoss.
Loolu du revanche.
Non.
Loolu du revanche.
Ah mais Siteu commune.
Non, xaaral xaaral.
Siteu, bëre nga ak Zos, Yàlla may na la ndam, Yàlla na la jig. Comprendre nga? Yow Baye Fall nga quoi, am na loo xam ne nii waroo koo dund, comprendre nga? Ñun gars yi ñu ngi lay nawee ci sa Baye Fall bi, comprendre nga? Na nga ko continuer rek après nga xam nga waaw.
Fii de ñetti émission fi am, dañu maa seq tey. Revanche bi, d'accord ko revanche?
Non, lam.
Revanche amu fa.
Zos la.
Non, revanche moo amul foofu. Abou Ndiassé ak Giro Seras.
Kon revanche amul foofu.
Amul foofu.
Abou Ndiassé, Giro Seras ñooy bëre.
Mais nekk est-ce que nekkul ne di ngay indi tamit Giro ke indi Siteu, te yéen ñaar am na foo leen jaar, looloo tax?
C'est normal ma indi Giro, Giro sama rakk la moom, c'est normal mu indi kii bi. Voilà, loolu daan naa fi Tidiane Faye aussi te caare la dëkk. Loolu làmb moo mel noonu rek. Moom mooy li ma wax sànq rek, mooy nit la boo xamante ne xam nga séeréer la, may séeréer lu du ma rus naa loolu sax quoi. Làmb nag bëre ak daan ak daan ñoo ànd. Da ngay wax sax dóor mu daan, ma ne non, diw ak diw sax dóor nañ ma daan, nga ne eh yow ñu fa da ngay ma ne non, mais attends, sama liggéey la. Tey su ma demoon ubbi sama atelier wala dara, loolu du ma ci fekk. Donc moom frère la, donc Baye Fall la, donc dafay nay orma muy rafet, loolu moo gën a rafet. Yaa ngi dégg, keroog bi muy MMA bi muy mujj ñàkk, man fii laa taxaw def vidéo, ndax dañu am ay ami nit yu baax yoo xamante ne ay gaynam na ñoom maajoor gars yooyu noonu. Vidéo laa def moom lu ma metti, ma yónnee leen ko, nee nañu encouragé muy ñoom ñëpp ku ci ñi, ndax Sénégalais heure boo pertee rek ñi saboté la. Te daan na gagné ay tubaab ba sonn, moom gagné na combat MMA, waxuñ dara, ñu gagné ko MMA, gars yi boo ko saboté. Man bokk naa njëkk a def réaction. Donc am na loo xamante ne comprendre nga, làmb la, parce que Abou Ndiassé booyam la, Giro sam booy la, comprendre nga, moom tamit sama rakk la, ñoom sama rakk la, ñu c'est normal ñu super suñu booy, mais nañ koy rafetal rek, voilà. Mais aw ma xaaj ak seen ak wax dëgg Yàlla, xaw ma aw ma benn xaar ma Yàlla ak moom quoi.
D'accord. Fi may jeexalee mooy sa mbokku mbër di Gris Bordeaux demoon France. Ba mu demee di entraîner pour waajal combat am ak ki nga xamante ne moom mooy Ama Baldé. Gannaaw ba Ama Baldé sax dugalee li nga xamante ne moom mooy médical, ne dafa feebar, ñu gis ni Gris def na retour. Mais ba mu ñëwee, coow li dafa bari. Gris benn vol boo xamante ne dañ ko accusé, muy volu parfum. Ñu gis si mbër yi affaire dafa amoo commencé, yéen mbër yi comme coow dafa dem ba benn instant dafa commencé fréquent ci yéen. Le fait que mu voyagé am fa mu nekk, vol yi dafa volé parfum, ñu def affaire dem ba benn instant dañ ko médiatiser. Mais en tant que champion, loolu nan nga ko gisee?
Non, gars yi moom Sénégal dañuy yàq dar rek, moom loolu laa gëm quoi. Ay yàq daru gars yi, duñu suturaal nit, xam nga ne dañoo gëm Yàlla, ne dañuy julli. Looy jullee? Looy jullee? Te Yàlla nee na nga suturaal nit ki. Soo amee lekk, bu ñu ni xeefe nga jox, xiifee nga jox ne loo lekk, del julli, del def nii. Yow defoo loolu yëpp, nga ne ngay jaamu Yàlla, di wër di wax loo xamante ne sa waay jël deru jàmbur, jël ay audio. Fii ñëpp ay audio, fii ñëpp ay audio, mais rafetul li ñuy def, c'est pas joli. Ki yor ay soxnaam, ay macha Allah, ay soxnaam yi jekk toog këram nekk, ah ñi ngay chantage ay boo yoo xamante ne sa waay, ah boo yi nga xamante ne sa waay, boo yi dañuy lenn, boo yi nga xamante ne sa waay mu nga ci am 80 booy, loolu day problème. Boog daa boo ko jeegi toog seen gaale yi di gérer.
Est-ce que vol parfum waroon naa mën a.
Góoma yooyu yëre lay doyee parfum, doyee parfum. Góoma yooyu geen moom sama non, dama lay wax rek, gëmuñu yooyu. Nañu bàyyi gars yi ñu dund, star la, star la, nañu rafetal, nañu rafetal. Man li ma gëm daal, ma ñu rafetal. Néew ma ay moo def, néew ma def, wax ma loolu, mais nañuy bàyyi di suturaal nit yi. Yàlla moo bëgg ku suturaal doomu aadama. Bañ na ko boo demoon def lu bon sax, dañ la naan boo ñëwee ne maa ko def. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi waaj ñëwee ne ko maa def, daf ko ne kan ak kan a ko yëg wala ñoo fekkee. Xoolal loolu, yow kii dem ba ne maa def, waxuma laa koo xamante ne dañuy jël rek xëy rek publier benn affaire parce que am na tur. Xam nga nañu baal leen waay, li baaxul waay, gars yi rafetul waay.
Xaritam moom moo ko trahir, loolu nan nga ciy wax?
Waaye mooy li ma loolu day xarit man xarit.
Fatma, man côté boobu daa am leen rek lu ma ciy wax quoi. Maanaam tey jii Gris Bordeaux presque def na carrière, presque 25 ans de carrière. Depuis lors ñun ñëpp xam nañ ko, mosuñu koo dégg si lu ñaaw quoi. Kon tey am na loo xam ne bu amee rek, ñun liñ si mën a wax mooy lu rafet. Ndax ñun duñ ko duñu weer champion quoi, duñ ko weer. Ndax làmb milieu bi ñu nekk si la nekk, muy milieu làmb. Tey jii xëy na coow am na, mais ku xam Gris Bordeaux xam ne nit ku honnête la, nit ku digne la, ku am personnalité si boppam. Waaw, kenn musu koo dégg si lu ñàkk fayda. Au contraire, da ngay gis mbër nekk situation sax mu dékkante xaalisam ñëw di ko jàppale.
Bien sûr.
Comprendre kon kooku tey bu ko lii dalee Gris, ñun ñu ngi lay wax, ñun ak lu làmb ñëpp a ngi lay jàppale, ñëpp a ngi sa ginnaaw.
Waaye Gris da Gris ko waaye yow Gris amul problème xaalis, ñun xam nañ Gris. Gris am na xaalis. Gris am na xaalis. Waaye Gris ay ñaata million lañ ko fay semaine bii rek passé? Ah mais yàggul bi ñu ko fayee nii yàggul. Gris am na xaalis, dañ bàyyi wax ji.
Da nga jàpp ne lii piège.
Ah yow lii ay waaw yow lii man dama rus ñu may wax sama maa ngi respecté gars yi rek, mais lii nañ bàyyi yooyu, nañ bàyyi yooyu, nañ rafetal quoi. Gris ndaanaan la, Gris mooy suñu président, mooy suñu président, président naka si jàmm, borom baax la.
Daa mel ne affaire daf la choqué.
Mais day dafa choqué Fatma. Imagine yow bu ñu xëyee jël ay vocal jëlee ko kii, kuñ xoolal kuñ ko defoon ku ne nañ xool leen ko seen bopp. Est-ce que ay dégg? Maanaam sutura force la. Boo ko da ngay suturaal nit, boo déggee mën a force la, mooy force boo suturaal nit yàlla dul suturaal. Yaa ngi dégg? Am yoom sax bëgguma ko wax quoi, parce que ci xaawi sutura ay histoire jot a jaar ci xaawi sutura, sutura yi noonu yàlla moo doy waar. Yaa ngi de ñi ki nga xamante ne doo doon nekk suturaalu nit ñi, tey moom moo xëy sumee ku taxaw exemple, parce que sutura moo mel noonu. Il faut yow nga même boo ko def doo ko tey sutura non comprendre de. Yàlla xam na ne boo suturaal ni Fatma kenn du la xamal dara ba keroog yow ma xëy am kenn du xamal dara. Yàlla xam na la jël suturaal doomu aadama yi. Giru ñu ngi lay bëggee gaayen, voilà.
Léegi fi may jeexalee mooy nan gisee Pathé Baldé, phénomène la de. Waaye dégg looy ree? Non mais Pathé Baldé bari nay fans ca, mais kii looy ree?
Affaire yooyu mooy loolu.
Non mais Pathé Baldé bari na, mais mbër yëpp fa Pathé xanaa yaa ko indi ko.
Waaye Pathé Baldé maa koy maa koy dem jàppale contact. Affaire yooyu mooy loolu. Pathé star xam ngeen, Pathé yéen ko yéex xam, Pathé yéen ko yéex xam de. Pathé star la, voilà contact nañu. Billaay seen équipe boobu laa nekkoon, fa lañ nekkoon Pa Falaay, yàlla ko yàlla xare àjjana yërëm, fa lañ nekkoon. Mais Pathé ndaanaan la. Billahi yàlla nag mooy dogal ni ay mbiram quoi. Vraiment laa moom tardé na, xoolal mais xoolal mi ngi koy rattrapé te yàlla na ko yàlla teg loxo. Yàlla na ko yàlla teg loxo mu avancé quoi.
Ama dugal médical waroon na bëri le 7 janvier.
Non loolu ma ci xam di bëggee mbaalo, ah mbaalo maa lay bëggee wër wër bàyyi jàmbar ni laay loolu li nga wax ni wóoru ma nag.
Dugal na médical, mais lu noo gisee loolu la.
Loolu lu ma ci xam ba tey yaa ma ko soog a wax. Jaay faay ñu leen bëggee ah yéen jërëm dina sant.
Ndiaye Production présente le choc des guerriers. Ah mbokku amateur lamb yi, le 31 décembre lay doon fii ci arène nationale, diggante Boy Diop mi nga xamante ne bii déggagul muñal ak Caatu Ngewel mi nga xam ne ku taxaw ci yoonam mu fel la jàll. Ndaw combat bu rëy le 31 décembre ak Ndiaye Production fii ci arène nationale. Cay Ndiaye Production.